Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Wéy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yaataare. Ñu dikk ak yéen ca ña demoon foofee nga xam ne moo di ca Makkatal ya nga xam ne demoon nañ foofu ca pèlerinage ba, kenn ca ñàkkaat bakkanam, muy lu doy waar doy waar, mu daal di ñàkk bakkanam gannaaw loolee nga xamante ni daal moo di aji Màkka ga nga xam ne defoon nañ ko, mu daal di ñàkk bakkanam, muy ñaar ci ay Sénégalais yoo xam ne demoon nañ defi li nga xam ne moo di seeni ponk l'islam ngir matale, ñoo daal di ñàkk seen bakkan ca Makkatal Mukarram, muy lu méttee métti. Sénégalais yëpp a ko yëgandoo, ñoo ko déggandoo ba noppi tam di jàll ay mbokk am di jàmm ñooñee nga xam ne dañoo demoon ngir defi loolee nga xamante ne moo di ak aju Màkka ba far ñàkk fa seen bakkan. Jaxaay la ñuy dese di gannaaw loolee nga xamante ne moo di ab bâtiment bu daal di daanu. Bâtiment ba ba muy daanu foofu la daanu ci école coranique ba nga xam ne ay taalibe yu baree bari ñoo fa nekkoon. Ñoom ñooñee nga xam ne nag kenn ca daal di ñàkk bakkanam, koo xam ne am na 13 ans, mu nekk ab dongo daara boo xam ne daal bâtiment ba daanu ci kawam, mu daal di ñàkk bakkanam, muy lu doy waar, lu méttee métti ci kookee nga xam ne moo di ndongo daara ba ñëwoon ngir sàkku si xam-xam ca diwaanu Jaxaay. Bâtiment ba daal di fondre ba muy daanu nag ca la leen fa fekk ñoom ay taalibe yu baree bari, am nañu ci am ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen ca l'hôpitalu Kër Massar ba gën a jige. Mu nekk loolee nga xam ne daal xew na ca diwaanu Jaxaay, muy lu méttee métti, nekk ay ndongo daara yoo xam ne kenn ñàkk na ci seen bakkan gannaaw loolee nga xamante ne moo di bâtiment ba daal di daanu. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi, nekk loolee nga xam ne moom moo di àdduna ancien directeur boobee nga xamante ne moo di Mamadou Samb, nekkoon foofee nga xam ne moo di ca SONES, ñu di ko jàll ay mbokk am di jàmmam, mu daal di génn àdduna, nekk ancien DG boobee nga xam ne moo nekkoon foofee nga xam ne moo di ca SONES. Ñu dikkaat ak yéen ci immigration clandestine bi nga xam ne yëngal na réewum Sénégal. Jum la ñu leen jàppee, ñu nekk ay migrants yoo xam ne dañoo demoon sow ngir wutali la nga xamante ni moo di réewum tugal ya. Mbir mu doy waar la ci ñoom ñooñee nga xamante ni ñoo toll ci 72 personnes yoo xam ne ñu nga doon dem ngir defee loolee nga xam ne moom moo di immigration clandestine. Ci noonee la ñu ko déggee réewum Sénégal, noonu lañ ca jotee gannaaw loolee nga xamante ni daal moo di immigration clandestine bi nga xam ne dañ ko fii tere. Xale yaa ngi koy wëyal ba jël loolee nga xam ne moo di ak gaal goo xam ne la ca nekkoon ci ay doomu aadama daal di bari lool. Ñu jàpp ci lu toll ci 72 personnes yoo xam ne actuellement ñoo daal di teer foofee nga xam ne moo di ca Soumbédioune. Mel ni loolee nga xam ne daal moo di mbirum jël gaal yi, xale yaa ngi koy gën a dem, ñu ngi koy gën a rakkaaju, waaye tam Sénégalais yaa ngi koy gën a am lu leen naqari lool. Xew foofee ca diwaanu Tivaouane Peulh la ñuy desandi. Tivaouane Peulh, xale bu ndaw boo xam ne ay atam bariwul lool, mu ngay wuyoo ci turu Mamadou Sow, moom moo daal di noyat foofee nga xam ne moo di ca géej ga, maanaam dafa daal di lap ñàkk bakkanam foofee ca Tivaouane Peulh la daal di dëkk. Mu nekk ab jeune boo xam ne mu ngay wuyoo ci turu Mamadou Sow, di lu yéeme, di lu méttee métti, ñuy masa way mbokkam itam ak am di jàmmam. Mu daal di def loolee nga xam ne moo di ab noyade, maanaam daal dafa daal di féey ca géej googu ba lap fa, moom Mamadou Sow moomee nga xam ne ab xale bu ndaw a ndaw la. Coowal borom ñaari tur yi nga xam ne yëmme na réewum Sénégal, coow lu bëree bëri. Kookee nga xam ne nag moo di Njaga Sekk, gannaaw ba ñu ko tegee loxo ca diwaanu Linguère, enquête baa ngay wéy ca moom moomee nga xamante ne moo di Njaga Sekk. Xale ba ko accusé itam ba mu taxawee à la barre ni ki enquête ba daal di ubbeeku, muy xam le ni moom Njaga Sekk dinaan xamul benn yoon kookee nga xam ne moo di xale ba. Xale ba daal di insister ci le fait que xam na ba noppi itam ñu daal di génne la nga xam ne moo di seen ab waxtaan ba ñu sekk ca loolee nga xam ne moo di ca téléphone ba. Kaddu waar yi nga xamante ni moo tukkee ca loolu, enquête ba daal gannaaw ba ñu jëlee Facebook kookee nga xam ne moo di Njaga Sekk, kaddu yaak message yi ca tukkee bari lool. Sénégalais yu baree bari dañoo daal di dar seen gémmeñ. Moom Njaga Sekk muy wax naan ko ngand na baax na. Kaddu googu nag daal di tiital ñu baree bari ci réewum Sénégal. Ah nag mbokk yi, Sénégalais yu te tiit daal di nay jot ci mbiri borom ñaari tur yi, moom moomee nga xam ne moo di Njaga Sekk. Enquête baa ngay wéy guddi yi ñu toll, mu nga nekk am mandat de dépôt ma nga xamante ni daal enquête baa ngay wéy ca moom, ñu mandat de dépôt ko daal. Sénégalais yëpp ca am ak njàqare, ndax itam kaddu ya nga xam ne moo di message yam doon weccee ci Facebook, waaye itam ci WhatsApp am boobee nga xam ne commencé nañ ko laal, moom moomee nga xam ne daal moo di Njaga Sekk, gannaaw ba ñu ko jàppee ak léegi enquête ba daal di yëngu daal. Kaddu ya nga xam ne tukkee na ca l'enquête boobu, Sénégalais yëpp la seen loxo daal di dar seen gémmañ. Fouta Tampi ma nga xam ne daal mu ngay jooy ba noppi itam di xam le ne amul loolee nga xam ne moo di avocat, mu ngi koy wéyal ci réseau yi. Sénégalais yëpp a ko gisandoo, ñëpp a ngi koy wax naan ko yow Fouta Tampi mësoon ngaa wax lu ni mel, ba tax na moom moomee nga xam ne daal mu ngay ñaan ñu bañ ko tudd benn yoon ci lu ni mel, ndax itam amul lu mu jëlee avocat. Te la ca gën a yéeme mooy loolee nga xam ne daal moo di coowal borom ñaari tur yi dafa nangoo law, te képp koo xam ne tugg nañ la ca coow la da lay daal di topp ba mandat de dépôt mën la caa fekk, gannaaw ba nga xamante ni procureur moo lay interpeller boppam. Moom moomee nga xamante ni daal Moo di Fouta Tampi fit wa daal di nay dem. Ñaari Wally Seck yi toll looloo nekk question bi sénégalais yëpp di posé. Wally Ballago Seck ma nga xam ne at mu jot da daan yëkkati loolee nga xam ne moo di ay xar di ko jox sénégalais yi, ñoom mi ñooñee nga xam ne ñoo di ay jege ñaaram ak ñoñam yi. Waaye itam ni ki démb ak tey gis nañ sénégalais yu baree bari di laajte xar yooyee nga xam ne moom la Wally Ballago Seck daan joxe fan la toll, xar yi ñëw naam ñëwul, egsi naak egsiwul, loolu bi sénégalais yëpp di posé. Waa kon nag xar ya nga xam ne moom la Wally Ballago Seck tàmm di jox askanu Sénégal, ñëpp a ngi koy laaj fan la xar yooyu nekk daal. Sénégalais yëpp a nga laaj te Wally Ballago Seck ana xar yi. Loolu bokk ci question bi nga xam ne moom Wally Seck dañ ko koy laaj. Takkal wu juujarul lu ni mel la mbir maa nga xewee foofee nga xam ne moo di ca Dëmpal la fa xew nekk mbir mu doy waar ca diwaanu Rosso ba nga xamante di xewee ca Dëmpal daal. Dëkk boobu ab xale bu jigéen moom la ñu takkal la nga xam ne moo di wujju, mu teg am ndoxam ba mu tàng ni day defar ndékki, bàyyi ba jëkkër ja daal di toog, mu daal di yëkkati ndox mu tàng ma daal di ko koy sotti, yaramu jëkkër ja yëpp daal di yàqu. Mbir maa nga xewee foofee ca Dëmpale, ñu daal di koy gaaw rawale yóbbu ko ca l'hôpital ba nekk foofee nga xamante ni moo di ca Saint-Louis. Moom moomee nga xam ne daal moo di jëkkër ja, jabar ja daal di na koy sotti ndox mu tàng jër, moom ak ñaareel ba nga xam ne moom la daal di takk. Gannaaw ba mu ko takkee ca la ko jëkkër ja daal indee ca kër ga, jabar ja décidé def leen boobu leen ñaawteef. Def katu ñaawteef la aawa boobee nga xam ne moo yëkkati loolee nga xam ne moo di ndox mu tàng jër sotti ko jëkkëram ndax wujju wam ko takkal. Sénégalais yëpp seen loxo dar seen gémmañ, waaye tam ñoom ca lu leen naqari lool, mu yàq yaram moom. Ñu dikk ak yéen ci lu doy waar la nga xam ne moo xew foofee nga xam ne moo di ca Mbaaw, commune boobee nga xam ne moo di Kër Mbay Fall. La fa xew nekk na mbir mu doy doy waar. Ab kenkaay yëri boo xam ne bu mag a mag la kaka géré woon moom lañ daal di rey, rey bu ñaaw la ñu ko rey foofee nga xam ne moo di ca Kër Mbay Fall. Noonee la information bi daal di tukkee, ndax moom moomee nga xamante ne moo géré woon boobu la kenkaay yëri mu ngay wuyoo ci tur boobee nga xam ne moo di Moustapha Samb. Ci turu Moustapha Samb. Moustapha Samb nag ay atam mu ngi toll ci 38 ans, mu daal di ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca Kër Mbay Fall. Ñu nga ko fekk ca biir bitig ba nga xamante ni fa la néegam daal di nekk, ñu daal di koy rendi, rendi bu ñaaw bu metti bu jéggi dayo lañ ko daal di rendi. Gannaaw témoignage ya fa tukkee, moom moomee nga xam ne moom moo di Moustapha Samb nekkoon koo xam ne daal ab gérant bu mag a mag la. Kenn ci ay témoignage mu ngay xam ne ni saa su ne ñoom ñaar ñoo daan xëy di ndékkeendoo. Ba mu xëyee gisu ko, ba ca guddi ga ca lañ daal di fëgg boobu le buntu ko ko fëgg di papaam, ca lañ ko fekkee mu daal di ñàkk bakkanam. Moom moomee nga xam ne moo di Moustapha Samb, rey bu ñaaw lañu ko daal di rey ca biir boobu le kenkaay yëri ba nga xamante ni fa la néegam nekk. Mu nekkoon ku ràññeeku lool foofee nga xamante ni moo di ca Kër Mbay Fall, yoroon ab bitikam di ca juga ka daanu ca kenkaay yëri ba daal fa lañ ko daal di reyee. Moom mi nga xamante ni moo di Moustapha Samba, yatam daal di toll ci 38 ans, mu nekkoon ab gérant wu kenkaay yëri bu mag a mag foofee nga xam ne moo di ca Kër Mbay Fall. Rey gu ñaaw lañu ko daal di rey gannaaw la nga xam ne moom moo di image ak témoignage ya fa tukkee. Moom Moustapha Samb ma nga xam ne daal rey nañ ko rey bu ñaaw Kër Mbay Fall, jëpp leen xoo dem ci gémmiñ, waaye itam waa Kër Mbay Fall yëpp daal di jaaxle, ndax itam loolu nga xamante ni moo fa xew nekk rey bu ñaaw ba ñu rey ko kee nga xamante ni moo di Moustapha Samb, nekk ab gérant wu kenkaay yëri bu mag a mag. Rey ba dafa daal di yëggi dayoo ba sénégalais yi koy yëgandoo ñëpp daal di dar seen gémmiñ. Mu nekk ab information boo xam ne ñëpp la naqare, muy lu méttee métti nekk ko ke nga xam ne daal moo nekkoon ab gérant foofee nga xamante ni moo di ca Kër Mbay Fall, ñu daal di koy rey rey bu ñaaw. Gannaaw loolee nga xamante ni moo di ca biir kenkaay yëri ba fa la amoon nekk dëkk fa, ñu daal di ko fay fekk daal di koy égorger, rey ko rey bu daal di ñaaw, rey bu jéggi dayo. Noonu la ko sénégalais yi daal di déggee, gisee ko noonu, muy lu méttee méttee doy waar la xew ca diwaanu Bayax. Bayax la ñuy dese ni, ndax itam ab xale bu góor lañ daal di fekk mu daal di jël loo xam ne moo di buum daal di takk boppam ci garab ba daal di ñàkk ba kenn. Muy mbir mu yéeme, mbir mu doy waar. Bayax la daal di xewee. Xale boobee nga xam ne daal moo daal di takk boppam ci garab ba daal di gaañu, deegu doy waar la daal di dee. Moom xale bu góor boobee nga xamante ni moom moo daal di takk boppam ci ab garab daal di xaru, mbir mu doy waar la daal. Noonee la ko gendarmerie daal di gisee ba daw yëg si sur place, woo la nga xam ne moo di sapeur. Xale bu góor ba daal mujjee naa ñàkk ba kanam, muy lu yéeme. Ñu ñëwaat ak yéen ci lu doy waar la nga xam ne Kër Mbay Fall la xewee. Kër Mbay Fall, benn xale bu góor boo xam ne ay atam mu ngi toll ci 38 ans, muy wuyoo ci tur boobee nga xamante ne moom moo di Mouhamed Samb. Moom Mouhamed Samb ma nga xamante ne ab gérant kankay yëri bu mag a mag la woon ca Kër Mbay Fall, moom la ñu daal di faat faat bu metti. Noonee la ñu ko faatee ci am néegam. Moom moomee nga xamante ne moo di Mouhamed Samb, moom la ñu fekk mu daal di ñàkk bakkanam ci néegam, gannaaw la nga xamante ne moom moo di yooyu le cambriolé ba ñu duggee ca boobu le boutique ba nga xam ne dafa ànd ak chambre am, daal di koy def am ñaawteef ba noppi itam daal di koy rey. Rey bu ñaaw la ñu ko rey, moom moomee nga xam ne Moo di Mouhamed Samb. Foo tourné tey ci réseau yi daal di gis ab photo, waaye tam mu nekk koo xamante ni daal nuruwul mag lool, ndax itam ay atam mu ngi toll ci 38 ans képp. Ñu rey ko rey bu ñaaw a ñaaw, mu doon gérer kenkaay yëri bu mag a mag foofee nga xamante ni moo di ca Kër Mbay Fall. Ñu delluwaat ca Jaxaay, ndax itam la fa xew nekk mbir mu doy waar. Jaxaay, ab borom boutique daal moom la ñu jiiñ pédophile, maanaam xale bu am 7 ans moom la borom boutique ba doon sàkku. Lu doy waar ci xale bu góor boobee nga xam ne ay atam 7 ans képp la daal di topp. Ndekete borom boutique ba moo ko jàpp doon ko sàkko, xale ba daal di koy wax ay waajuram. Scandale bu rëy rëy la foofee nga xamante ni moo di ca Jaxaay. Gannaaw loolee nga xamante ni daal moo di borom boutique ba moo toppoon xale boobee nga xam ne ay atam ci 7 at képp la daal di topp, mu di ko mu topp ko di ko sàkku itam, mu nekk scandale bu rëy rëy mu nga amee foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Jaxaay. Mbir mi daal doy na waar ba yëgg ca lool, gannaaw sàkku ga nga xamante ni ñu ngi ko doon sàkku moom xale boobee nga xam ne daal 7 at képp la daal di am. Medina, ñaari agresseur yoo xam ne daal dañoo baaxoo woon di def ay xeetu ñaawteef, ñoom lañ daal di teg loxo. La waral nag ñu daal di leen di teg loxo, ñoom ñooñee nga xam ne ñoo di ay agresseur yu yàgg a def ay ñaawteef, ñu ngi leen tegee loxo ca la nga xamante ni moo di ab téléphone portable boo xam ne ñoom ñoo ko jëloon daal di koy sànni. Lu doy waar la ci ñaari agresseur ya nga xamante ni daal nañ leen di teg loxo foofee nga xamante ni moo di ca Medina. Mbir mu yéeme, mbir mu doy waar, Medina la daal di xewee, ndax itam dafa nekk ñaari agresseur yoo xam ne dañoo yàgg a def ay ñaawteef, ba tax na tey yoon daal di leen di teg loxo gannaaw téléphone portable yi nga xamante ni ñoom la ñu jëloon daal di koy sànni. Ne 60 bu rëy ba Mama Vulgaire organisé woon foofee nga xamante ni moo di ca foire ba muy rëkk foofee nga xam ne moom moo di ca stade Léopold Sédar Senghor. Moom moomee nga xam ne moo di Mama Vulgaire, gis nañ ko ca tëni ba mu yëgsee, waaye itam ay xarit am di jàmmam ya nga xam ne dañoo yor ay stand foofee nga xamante ni moo di ca foire ba, gis nañ ambiance total ba nga xam ne nemmeeku nañ ko ci biir foire ba ca la nga xam ne moo di année 60, année 60 bu doy waar, année 60 boo xam ne xale, mag ak ndaw ya ko teewee yëpp a ca ànd ak mbégte. Moom mama nga xamante ne fàttaliku nañ ca démb, ànd ca ak mbégte mu yaatu. Sénégalais yu baree bari ba ñu gisee yile photo ak vidéo, mbégte lañ ci daal di àndal, ndax moom moomee nga xam ne moo di Mama Vulgaire mu ngay rëkk la nga xam ne moo di ab foire foofee nga xam ne moo di ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Tax na la nga xamante ni moo di ay organisation spectacle yu rëy di fa am. Année 60 bu doy waar, année 60 bu neex moom la daal di organiser foofee nga xam ne moo di ca foire ba. Ñu tëjee ko ak rappeur bii di Thiat, daal di yëkkatiwaat la nga xam ne moo di ay xeer ak i bomb, daal di koy sànniwaat la nga xam ne moo di nguur gi. Moom Thiat ma nga xam ne ràññeeku na lool ci wàllum hip hop, gisaan nañ ko la nga xamante ni moo di génne ba mu génne ab single boo xam mu nga sànni ak xeer ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo yor li nga xam ne moo di nguur gi, muy lu doy waar ci Thiat ma nga xam ne dafa nekk ku ràññeeku lool fii ci réewum Sénégal. Ñu dikk ak yéen ca l'accident bu métti ba nga xamante ne am na ca diwaanu Kébémer. Kébémer la ñuy desandi, ab accident bu métti métti moo fa daal di am niti àjjuma ji. Seexu Chérif ya defati loolee nga xam ne moo di am njombe. Cheikh Chérif yi ñu ngay wëy di amal la nga xam ne ñoo di ay accident yu méttee métti ci tali bi. Ñoom ñaari nit ña ca ñàkk seen bakkan, ña ca des daal di am ay blessé yu méttee métti. Accident ba daal métti na méttit ba fu ko waay natt daal di fay weesu, ndax itam loto boobee nga xamante ne moo di Cheikhu Chérif yi dafa daal di këpp, itam nit ya ca nekkoon ñaar daal di cay ñàkk seen bakkanam, ñu ca am ay gaañu gaañu yu méttee métti ba nekk ca loxol docteur. Mbir mi daal doy na waar ci Seexu Chérif yi nga xam ne saa su ne ñu ngay wéyal di def seeni jéye. Sénégalais yu baree baree ngay alerté ngir ñu daal di jug ci loolee nga xam ne moo di Cheikhu Chérif yi, ndax itam weer wu dee dinañ am ay accident yu baree bari yoo xamante ni ci Cheikhu Chérif yi lay daal di amee, ba tax na ñaari nit daal cay ñàkkaat seen bakkan foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Jurbel. Noonee la ñuy demee ci beneen ab information bu yëngal toile bi, ñu dem fa nga xam ne moo di Touba Toul. Touba Toul, ñetti chambre ñoo fa daal di tàkk ba daal di jeex tàkk, maanaam ñetti néeg yoo xam ne dafa amoon ay matériel, te itam la xamante ne moo di l'incendie ba mu daal di amee, ñi nga xam ne ñoo di population ba daal di nañuy daw ngir jàpp ca fay ga. Ca la sapeur pompier ba nga xam ne moo nekk ca diwaanu Khombole daal di yëgsee fay googule lakk, waaye tam ba mu koy fay ab doom la fa daal di fekk, ndax itam lakk googee nga xamante ne moo amoon ca ñetti néeg yooyee nga xam ne ay matériel yu baree baree fa nekkoon ak itam ay bagage, ay dégâts matériaux yu bare bari lañu ca daal di nemmeeku gannaaw ba takk-takk ba daal di amee ba jeex. Maanaam daal néeg bu ci nekk ci ñetti néeg yooyu dafa tàkk ba mel ni dóom. Dañoo ñëw fay si loolee nga xamante ne moo di lakk, waaye ba ñuy yëg si fekk nañ néeg yooyu yëpp nekk ay doom. Muy mbir mu doy waar mu nga xewee foofee nga xam ne moo di ca Touba Toul. Suba la ñu lay ngénte, sa jëkkër daal di lay jàpp dóor ba ngay bëgg a dee. Looloo am foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Kaffrine. Kaffrine la daal di xewee. Xale bu jigéen ba nga xam ne dafa am loolee nga xam ne moo di doom, dem bañ ni suba la ngénte la, suba la ngénte la daal moom la daal di jotee ak ka nga xam ne moo di jëkkër ja. Jëkkër ja daal di koy dóor ba muy bëgg a dee, ba mbir ma mujjee ca loolee nga xam ne moo di loxol yoon. Moom xale bu góor ba nga xam ne moo jàpp soxnaam daal di dóor ba muy bëgg a dee, mu ngi ca loxol yoon, ñu tëj ko un mois de prison, daal di koy amaan lu toll ci 50 000 francs. Moom moomee nga xam ne moo di.
Di yaay nen ba nga xam ne dañu ko waroon a ngénte, xale bu góor ba mu doon sëyal moo ko daal di dóor daal dóor yi méttee métti, ba dóor yooyu moo mujjee ca loxol yoon ca tribunal grande instance ba nekk foofee nga xam ne moo di ca Kaffrine. Foofu la daal di xewee, muy mbir mu doy waar. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Jàmm daal di ne yéeg si diggante ka nga xam ne moo di Père Mangone ak ñooñee nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Caaroy. Mbër ya fa nekk, moom Père Mangone ma daal di jote woon ak ñoom ba yëkkati ay kàddu yu ñagas jagleel leen ko. Juboo daal daal di nay am ci seen diggante ba jàmm daal di dellu si. Moom Père Mangone mu ngay wéyal la nga xamante ne moo di ay activité am, te itam di baalu itam ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo dëkk ca diwaanu Caaroy. Juboo waat nañ ba Père Mangone ak ñoom ñu ngi ci jàmm ak salaam. Moom Père Mangone mi nga xam ne yëngal na town bi niki week-end bi ñu génn. Moom Père Mangone, digganteem ak waa Caaroy dafa nekkoon diggante boo xam ne daal métti woon na lool ci semaine bee ñu génn, ba tax na jàmm daal di dellu siwaat. Ñooñee nga xam ne nag ñoo nekk ci wàllum lamb yëpp daal di cay def ay jéego yu am solo ba jàmm daal di dellu siwaat ci diggante kookee nga xam ne moo di Père Mangone ak waa Caaroy. Ñu demaat ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Malaw, influenceur bu mag boobee nga xam ne moo dëkk ca diwaanu Pikine, moom Malaw, ni ki démb gës nañ ko ci interview ba nga xam ne moom la doon amal, muy indi ay leeral ci polémique yi doxoon ci digganteem ak kookee nga xam ne moo di Eumeu Sène, waaye notamment ñooñee nga xam ne dañoo nekk ca diwaanu Pikine, mu yëkkati woon ay kàddu yu ñagas daal di leen koy jëmale. Moom Malaw mu ngay indiwaat ay leeral yu gën a yaatu ci interview ba mu doon amal, te itam di xam leen ni moom ak Eumeu Sène ay frère lañu, Pikine lañu wax, ñoom ay Pikine lañ. Ak itam propos yooyu nga xam ne moo fi jotoon a jaar ak coow yi fi jaar yépp, moom Malaw daal dina cay ñëw ca na mu gën a yaatoo. Coowal oustaz Modou Fall ma nga xamante ni da doon def ab émission di leeral lu baree bari ci situation dëkk bi, maanaam fi réew mi toll. Takk ak ñaareel dafa nekk loo xam ne ku ko def di nga def lu metti. Moom moomee nga xam ne moo di oustaz Modou Fall, borom ñaari galon yi, sénégalais yu baree bari di posé wu la question, di laajte moom oustaz lu mu xewle, ba tax na ñenn ci sénégalais yëkkati woon seen téléphone di woo ñaareelam boobu di ko laaj moom oustaz lu mu xewle. Ba tax na oustaz Modou Fall daal di cay dikkaat ca na mu gën a yaatoo, di xam ne ni moom ak jabaram jooju ñu ngi ci jàmm ak salaam, ndax itam ba muy ñëw ca boobu l'émission moom ak soxnaam soosoo ànd. Ba tax na moom moomee nga xam ne moo di oustaz Modou Fall, lépp lu ko waay di wax ci internet bi nag ko xam, ndax itam ku mën a tonton tele ci oustaz noonee la koy waxee moom oustaz Modou Fall. Ba tax na ñu yëkkati woon ay propos naan est-ce que oustaz Modou Fall ak jabaram jàngay sëy, mu nga naan leen bant laay daal di laal, ndax la ca loxoom dafa nekk loolee nga xam ne moo di soccu. Ba tax na képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu di ko jëmle ci loolee nga xam ne moo di ab sëyam, moom oustaz Modou Fall mu ngi lay wax xufuma la, ndax itam sëyam ak digganteem ak kookee nga xam ne moo di soxnaam soosu da koo bëgg lool ko itam dara xaju ca. Oustaz Modou Fall moo ca ñëw ca na mu gën a yaatoo. La xew ca cité Mixta nekk mbir mu doy waar. Cité Mixta jàpp dammel, ay jigéen ñoo xam ne dañu doon jaay seen bopp la ñu fa daal di jàpp. Jàpp nañ ci ay nit ñoo xam ne toll na ci 6, kenn ki nekk ab mineur, maanaam ay atam toll ci 16 ans. Ñu doon def loolee nga xamante ni moo di ab réseau bu mag a mag di jaay seen bopp. Ca appartement bañ ko doon defee lañ leen daal di fekk itam. Enquête ba di wéy ba ñu jàpp ka nga xamante ni moom itam dafa bokk ca ña nga xam ne ñoo doon coordonné lu ni mel. Mbiri daal doy na waar lool, mu nga xewee ca cité Mixta. Yóbbu nañ leen nag actuellement ñoom ñoo ñi nga xam ne dañ doon jaay seen bopp en garde à vue, maanaam actuellement ñu ngi ca loxol yoon gannaaw bañ leen jàppee foofee nga xam ne moo di cité Damel, jàpp la nga xam ne moo di Mixta. Sénégalais yu baree bari ñoo daal di yéemu ginnaaw loolee nga xam ne moo di mbirum prostitution ba nga xam ne réewum Sénégal dafay gën a raw, rawatina xale yi nga xam ne majeur guñu nekk ay tout tànk daal di ciy dugg, moo leen gën a naqari ba noppi itam daal di leen di jaaxal lool. Jàpp nañ ci daal nit ñu baree bari lu toll ci six foofee nga xamante ni moo di ca cité Mixta. Enquête baa ngay wéy ngir daal di leeral ka nga xam ne moo yoroon boobule WhatsApp daan wut loolee nga xam ne moo di client ya. Teg nañu ko loxo, te itam loolee nga xam ne moom moo di gendarmerie nga cay wéyal ci liggéey bu am solo. Leen ak jàmm ci Setsima TV. Naqar gu rëy gi daal di dal ci kaw képp koo xamante ne ab jullit nga, rawatina murit, moo metti lool nekk génnu ko àdduna kookee nga xamante ne moo di Serigne Cheikh Saliou. Serigne Cheikh Saliou nekk xalifa Serigne Saliou Mbacké daal di génn àdduna niki tey ci bés bi nga xam ne moom lañ daal di julli ba ca suba ga. Lu ni mel daal di am nag, bokk ci naqar yi nga xam ne dal na ci képp koo xam ne ab jullit nga, waaye dal na ci képp koo xam ne ab murit nga. Moom moomee nga xam ne moo di Serigne Cheikh Saliou nekk jëmm joo xam ne ku ko gis gis si moom loolee nga xam ne moo di alxuraan, waaye gis si moom ci xasaayiti borom Tuuba itam, mu nekkoon ab baykat. Moom moomee nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Saliou nag, génn àddunaam bokk na ci li nga xam ne dina frappé sénégalais yu baree bari, ndax itam gannaaw tawat ga nga xam ne Serigne Cheikh Saliou muy lu méttee métti, sénégalais yee ko déggandoo, ñoo ko déggandoo, muy naqar ak tiis goo xam ne dal na Sénégal, waaye itam muy naqar ak tiis goo xam ne noonee la ñu dalee si suñu kaw, muy Serigne Cheikh Saliou mi nga xam ne ab xalifa Saliou la woon, moo daal di génn àdduna, muy lu méttee métti, nekk naqar ak tiis bi nga xam ne dal na ci képp koo xam ne ab jullit nga, waaye dal na ci képp koo xam ne ab murit nga. Mu metti lool daal di dal ci suñu kaw, nekk ko kee nga xam ne ab xalifa Serigne Saliou la woon, nekk Serigne Cheikh Saliou Mbacké, nekkoon ku ràññeeku lool ci yoon wu ni mel, waaye itam daal di bëri ay taalibe lool, ay ndongo yi nga xam ne ci moom la ñu daal di bàyyeekoo. Moom moomee nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Saliou daal ñu ngi koy jàll képp kuy Jullit, di ko jàll képp kuy murit, waaye itam di ko jàll waa kër Serigne Saliou Mbacke yëpp, ndax naqar ak tiis gu rëy la ñu xëy gontu ñàkk ko kee nga xamante ni moo di seen ab xalifa. Mu nekkoon ab rayuwaay, waaye nekkoon nit ku dal, nekkoon koo xam ne ku ko seen xam ne moom ab nitu Yàlla la woon. Moo daal di génn àdduna, mu metti lool. Moom Serigne Cheikh Saliou ma nga xamante ni génn na àdduna, noonee la ñu ko déggee, waaye tamit noonee la naqaree Sénégalais yëpp. Ñëpp a ngi masawu, kenn ku nekk boo gisee sa morom yaa ngi koy masawu, ndax dafa bokk ci li nga xam ne lu méttee métti la daal di dal ci suñu kaw, rawatina ci kaw képp kuy murit. Bu metti la, ñu di ko jaal ak lu murit yëpp, waaye di ko jaal képp kuy ab jullit. Moom Serigne Cheikh Saliou ma nga xam ne génn na àdduna rek, tiis metti lool. Wuyu di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen dindi l'information yi à temps réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te.